Bi nga sangoo dugub ji, nga sangoo ko 7 dugubu kilo dugubu suga ak 7 mètre percal. Nga taxaw ci par kaw percal bi, jël dugub ji sangoo ko, mooy nga sottee koo ko. Tey taxaw nga nii ci percal bi, da ngay sotti koo dugub ji ci kaw ba ci suuf. Si sa bopp ngay tàmbale sotteeku, di nga poussière nag, waaye moo mel noonu. Nga sottee koo ko ba noppi, waaye fekk ba nga koy sotteeku yaa ngi yéene sa aajo ji nga bëgg mu faju. Bu nekkee wàllum wërsëg, yéene ci sa wërsëg ni nga bëggee muy ñëw ci dugub ji. Bu nekkee wàllum bayre, nga yéene ko ci. Bu nekkee wàllum mbooloo, nga yéene ko ci. Su nekkee wàllum jabar, nga yéene ko. Loo ci yéene rek, nga sangoo dugub ji ba noppi. Boo ko sangoo ba noppi, nga yanu 7 kilo dugub yi, dajale ko. Bu nekkee dajale ko ci perkaal bi comme naka nii ba noppi, daal di dem ba ci néegu xorondong. Foofu nag la wax ji nekk. Boo demee ba ci néegu xorondong, fekk dugub ji sangoo nga ko ba noppi, ba faraat yépp def ko ci benn mbuus, nga dem ba ci néegu xorondong. Boo demee ba jub néeg bi, nga ne bisimilahi rahmaani rahim. Bu nekkee jullit nga, bu nekkee doo jullit, ndax ñi bëri duñu jullit it, ñu bëri jullit lañ. Bu nekkee jullit nga, nga ne bisimilahi rahmaani rahim, asalaamaaleykum yaa ayyuwal namli. Waaw, wala nañ ko def ci olof, mooy gën a yomb jàpp ci ñëpp. Danga naan asalaamaaleykum yéen waa néeg bii muy xorondong yi, maa ngi leen di nuyu. Asalaamaaleykum xorondong yi, maa ngi leen di nuyu.